Mais affaire yi du nelaw, comprendre nga? Dama doon xalaat tamit jël vie wu jàmbur yàq ko ci nii. Xam nga ñun luñ ko doon amal moo ëpp lii sax, comprendre? Ñun vidéo bi xamante ne tout nuit lañ ko doon amal, ndax ñun lu nekk sekk nañ ko ak moom. Surtout man, première fois bu muy teg tànkam si cabine bi, maa ko njëkkee laal. Yaa ngi comprendre? Mu visité cabine bi ndax amul caméra surveillance, ma ne ko non non. Comprendre nga? Vidéo bi tout nuit bu leer nan, bu leer nañ lañ ko doon amal. Mais amul sens pour yàq man, pour man, pour yàq àdduna. Est-ce que ndax su ma amee xaalis boobu dinaa nekk en l'aise? Est-ce que ndax dina ma mën a njëriñ? Loolu noonu yëpp xalaat naa ko, mais Yàlla baax na nag, lu jot rek yomb. Sant Yàlla kon ko tey moo gën démb rek. Mooy loolu, Yàlla baax na. Mais vraiment yéenew ma ko li ko dal nii, vraiment. Dama tal yooyu, talu ma ko. Mia sa copine sa sama seede la. Mia xam naa jour bu muy ñëw, man maa ko tijjil. Mia mooy si biir néeg bi. Moom dafa am fit de. Uy ma ay 16 heures yooyu noonu ñëw na fa, ñëw na fa ay 19 heures yooyu noonu yëpp, mosu fa ñëw guddi guddi. 16 heures, 19 heures gis naa ko fa. Billaay noonu lay solo laa lay su solo noonu doo ko xamee, doo ko yaakaaree sax. Koo xaarul fenn pour nga gis ko fe, pour nga gis ko fa ba nga xamee ko, c'est tout un problème. Ma dem man affaire bi, man Mia, Kia ñoo ko xam, ñun trois yi. Mia mooy ki la wax ne sama copine bi xam na ko. Ousmane Sonko maa ko entré, man ak Kia ñoo ko maasandoo. Man ak Kia maas nañ ko plus de trois fois, tu vois. Ba Kia nu mu déménagé wu muy ñëw foofu, après bu mu déménagé waat laa xamatul fu mu ne. Yóbbu nañ Kia prison, Kia génn déménagé wu mu dem foofu. Jour boobu tamit mbëkkante na fa, ñu may naa ne muy lay laajte, fekk moom muy génn, man may dugg. Bu muy ñëw ci sama cabine copine, man la njëkkee. Man toujours mu laajte ma, dafa dem ba sama copine bi da koy mujjee nëbb man fu ma nekk, je te le jure.